Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, yéen ñi ngeen xam ne nag yéen la Jaaga doon defal lu baax, yéen laay waxal. Xam nga sénégalais dafa gàtt xel. Jaaga seqoon naag yéen teraanga, di leen defal lu baax, génn ngeen wax ko, dëgg la. Deuxièmement, njabootam la fi bàyyi tey. Njaboot googu mu fi bàyyi nag, ngir Yàlla li lay war a sol, na ngeen fexe ba na ngeen leen toppatoo. Yéen ñi mu doon defal lu baax laa wax de, bu ngeen leen munta toppatoo, na ngeen leen yéene jàmm. Bu leen kenn yéene safan wala nga génn di ca wax lu ñaaw ak lu kii. Témoignage yeeg yëpp baax na. Génn naan waaw, moom kay moo ma doon defal lu baax, fu ma amee woon lu metti moo may fompal sama ronxoñ, moo ma doon defal lii, di ma defal laa, te du ko wax kenn. Dëgg la de, ndax moom dafa am sutura, noonu la ko Yàlla bindee. Yéen ñi mu doon defal loolu, na ngeen fexe ba njabootam gi mu fi bàyyi ngeen yéene leen jàmm. Loolu rek ngeen ko mën a fayee ak di ko ñaanal nag. Njaboot gi mu fi bàyyi, ngeen ñaanal leen Yàlla teg ci loxo te yéen bi oyof ci ñoom. Te nag ñoom ngeen yéene leen jàmm rek lañ soxla, di wax ci ñoom jàmm, di def ci ñoom jàmm. Ndax xam naa xaalis moom mënu leen leen kaa may, ndax lu ngeen leen di may fekk ngeen ñu am ko. Li ñu gën a soxla nag, xam nga mooy lan? Ñaanal leen gudd fan ak wér benn. Ñaareel ba, ngeen bañ a toog di wax naka sudul noonu ci njabootam gi wala moom mi dem soxlaatu ko. Ndax nag aji kii dem dem na ba pare. Ku fi nekk di wax tamit, di wax ci moom, du doon lu ko neex, ndax Jaaga sutura la bëggoon. Sutura nit nag bu bëggee sutura ba Yàlla def mu nelew, ñu defal ko ay doomam, respecté la mu waxoon, dej ko ci sutura. Yéen ñi fi des, yéen waxaakoon yi fi des, xam ne ay waxaakoon ngeen nag, dee leen wax jàmm te di ko def, te yéen a njabootam gi mu fi bàyyi jàmm ak salaam. Te nag bu ci kenn demati si njabootam nag di ko ñaan, ndax li ñu yor rek day da leen a doy sekk. Ñàkk papa ak yaay ak sœur dafa metti. Boo ko ca bëggee tegal ay wax ak bëgg a ñëw tafu ci kawam mu di la defal, day gën a metti. Sénégalais yi, am leen xel, gàtt ngeen xel, xel zéro ngeen ci amul. Amu leen xel ak vergogne zéro. Amu leen xel, gàtt ngeen xel, ñàkk a vergogne. Wax jéeg yépp baax na, ku ne yaa ngi taal sa téléphone di wax. Moom kay seqoon naag moom lu baax, Jaaga kay ku baax la woon, doon na ma defal lii ak laa, moom kay aka amoon sutura. Dëgg la, loolu kay boo ko waxee xam nañ ko, boo ko waxul xam nañ ko. Waaye nag njabootam gii fi Yàlla bàyyi, yiir leen ko te aar ko te yéene leen jàmm moo fi des. Du ngeen yéene wante jàmm te bëggante. Sénégalais yi, bëggante leen nag, yéene wante leen jàmm. Xiiroog ngaayoo lu muy jëriñ? Ban importance ak lan la lay apporter? Dara du la apporter leen de, du la apporter dara, te du tee la nit kay am dina ko am. Njabootam gi ñoom Maria Sin may sa biigeeg ña ca des, jàppale leen leen nag te fonkal leen te yéene leen jàmm, tey wax ci ñoom jàmm. Waaye yow dëj bi bees na rek ngay wax, wax di jooy rek ngay wax naan waaw waaw moom kay, ah ñoom kay, loolu yëpp amatul benn importance. Xam nga lu am importance? Ngeen may leen jàmm ak salaam te yéene leen jàmm. Te yéen ñuy génn ci internet bi di wax, ku ci am ndogaan boo gis wala dara, génneel say sarax, jarut ngay woo kenn di wax mbaa ngay expliquer. On n'a pas besoin de ça, soxlaatuñu loolu. Génneel say sarax ci boo ko monee ci njekk, wala nga dem ba ca kër ga wax leen ko. Jaratul ngay génn ci internet nag di wax, di tiital ay nit ak lu ne nga cay dugg, jaru ko. Ku ci nekk xam nga kër Jaaga, xam nga kër Papa Thione wala kër Waali, nga dem ba foofu jàkkaarloog moom wax ko li nga koy wax. Waaye nekk ci internet bi publiquement naan gis naa lii wax, lii war a xew ak lalee war a am, yàqati bu laa naa nag dimbali leen ñu nag. Nit doon naqar nga ko cay yokkal leneen. Ay waay sénégalais yi, may leen ñu jàmm nag. Xaa amu leen lu ngeen di liggéey, amu leen dara lu ngeen war a def. Man dama gis ñoo xamante ne du ñu wax mukk pauvre bii, gis naa ci moom nangam kii moom daal, ñi am xaalis rek la ñuy topp. May leen ñu jàmm nag, yéene leen njabootu njaaga jaaga gi jàmm nag, te ngeen may leen jàmm nag, te bàyyi wax jéeg coow li. Gis naa lii, gis naa lii, jaratu ko.
Nekk la nga gis boo génnee sarax saraxe ko mu mën a fenku. Wax lan lay jëriñ ci àddina? Yéen ñi ñu doon dimbali nag, am leen xel. Ka leen doon dimbali dem na, dem leen ngeen taaba taaba ji te góorgóorlu, bu leen wekku ci kenn. Ka leen doon dimbali dem na de, ka fa des yéen ba diis na ci moom torop ba mënta dimbali kenn, munta dimbali ñépp de. Xam nga Sénégal dañoo tàmm wekku ci nit rek, wekku ci nit amatul. Ku ne demal nga taaba taaba ji, ka doon dimbali waate dem na. Ña fa des ñaanal leen ñu am gudd fan ak wér, te yéen bi oyof toy ci seen kaw. Munta dimbali ñépp de. Xam nga Sénégal dañoo tàmm wekku ci nit rek, wekku ci nit amatul. Ku ne demal nga taaba taaba ji, ka doon dimbali waate dem na. Ña fa des ñaanal leen ñu am gudd fan ak wér, te yéen bi oyof toy ci seen kaw. Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Looloo fi desati de, ay wax amatul de. Dimbali leen njabootu jaaga gi nag ngir Yàlla li lay war a sol. Bu ngeen bëggee jaaga fa mu tëdd mu tàlli, da ngeen di yéene njabootam gi jàmm, tey wax ci moom jàmm. Ku ci nekk la mu seqoon ak yow dëgg la, ñaanalal njabootam ñu gudd fante ànd ak wér. Cat ak ndogaan ak ay wax bañ leen a topp, loolu rek a fi des, amatul ay wax. Ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen femme mariée yi, yéen laay wax, yéen lu tax ngeen hypocrite, égoïste? Bu ngeen jugee am seen ab gel wala mu doon gelab tubaab, nga gàddul ko saag baak dàlla yay kandang kandang yi topp ci ginnaawam. Yéen yéen a ñàkk vergogne nag. Ah, yow yaa xayti mu laa sa jabar ji nga bàyyi ci kër gi muy jaay ndékki di tol tolaanu sonn bay bëgg a dee, dimbali woo ko. Fekk koo xamante ne lekka la doo nga ko tax a jug, roppat la moccaat la ba nga set, nga topp ca gannaawam di yappar yappar yi dem restaurant, lekk ba suur, àndaat ak moom, gàddul ko saag baag dàll ya. Fan ngeen ko teg? Du ngeen bàyyi hypocrite ak égoïste? Bëgg leen seen jabar yi ci kër yi ak seen doom yi. Àddina yàggul de, àddina yàggul, te chaque jour Yàlla won leen misaal bu ne gàññ, ngeen war cee jàngee. Respecté leen seen jabar yi ngeen bàyyi ci kër gi. Yow jàqayti mu laanaa boo jugee ànd ak sab gel, gàddu saag ba gàddu dal ya, te yow sa jabar mu leer la ne bu sangu woon ne la diwal ma sama ginnaaw gi, doo ko diw, fa nga koy romb. Bàyyi leen hypocrite, égoïste, njistal. Dundu njistal rek ngeen di dund, dundu njistal. Du ngeen dund mukk dund gu naturel, njistal rek. Toppatoowu leen seen doom yi, seen jabar yi. Balaa ngeen leen da may ñu nuut nuutee nuut nuuti bay bëgg a dee, dañ leen di fen sax pour ngeen may leen, ngeen di leen doog a may. Fokk ñu ñëw ne la dama feebar wala fee laay dem, nga doog a yëkkati may ko. Fekk sab gel di ko yuri sab xaalis, perte dëkk perteen. Bàyyi leen njistal. Góor ñi yéen laay wax, njistal ngeen, njistal ngeen, saytaane ngeen fi mister rambaaj. Du ngeen defal kenn. Xam nga kan ngeen di defalam? Seen gel yi ñu leen di roppat, di leen moccaat moccaat leen ba ngeen set wecc. Samba àllaar yi ngeen doon. Lu tax ngeen doon samba àllaar yéen góoru Sénégal yi? Du ngeen toppatoo seen jabar yi ci kër gi. Yow boo defalul sa jabar, kan ngay defal? Ah, kee ca mbeddama nga xam ne boo feebaroon tey bay bëgg a dee, sa jabar ngay gis, doo ko gis. Seen jabar yi dañoo tuñ tuñee tuñ tuñee tuñ tuñe bay bëgg a dee, tuñ tuñee tuñ tuñi bay bëgg a dee. Ngeen ne du ngeen leen yërëm. Fan ngeen ko teg? Ah, may leen nit ñi jàmm, yërëm leen seen jabar yi. Ay waay Sénégal, yërëm leen seen jigéen ñi. Am sab gel, booy dem restaurant moom ngay yóbbu, teyel ko saag ba, teyel ko dàlla ya. Yow sa jabar ji ci biir kër gi munoo koo may sax saafaraawu Mali yi mu soxla. Fan ngeen ko teg? Ah, e yéen ñàkk ngeen kersa, ah, ñàkk ngeen kersa. Dundu njistal rek ngeen di dund. Sama vidéo nag xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Njabootu jaaga gii fii la toppatoo neexee. Ñaana yéene leen jàmm, bo soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara, jàmm lañ soxla, ngeen yéene leen. Soxor ngeen, iñaan, iña ñetti, hypocrite, égoïste. Ah, doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaana. Yéen faramaareen yi nag, yéen laay wax ak yéen waa Ramdan.
Gis nga Mariasine may sa Biige, Mariasine Mar, instant bii la leen soxla de. Ngeen suudewu, bokk ndey ak baay, jàpp ko rek te Yàlla tax. Bu leen ko topp ngir xaalis, bu leen ko topp ngir intérêt. Jéema suudewu doon benn. Infraction bu ndaw bu ngeen def indil ko góomu xol, ndax nag li mu dajale daa metti de. Ñàkk sa yaay, sa grande sœur, sa papa, metti na de. Ku newul metti na. Xam nga damay dégg moo am ñoo xam ne dañ naan waaw moom kay perte yaay kay dafa metti, ndax man sama yaay sax. Ndey yi duñu benn de, yaay yi duñu benn. Jaaga fa mu feete woon Mariasine may sa Biige bokkul de. Yow yàqiti mu laanaa koo xam ne xamul lu dul def social, baax ci gën ci njabootam ak njabooti jàmbur. Yàqiti mu laanaa fi jamono ji toolu kan moo koy def? Ndey yi duñu benn de. Jaaga fa mu féete woon ci àddina bi amul kenn ku fa féete. Jàppale leen ko nag te suudewu doon benn. Bu kenn ñànki mbaa ngeen di xaddi jóge ca groupe bay dem feneen, moom bu ma ko déggaat ci àddina. Ànd leen rek ak ngor, maa leen ko ñaan ci njekk. Ah, doy na waar.